Mbokki diaspora, mbokki réewum Sénégal, fépp foo xamante ni bii mbokki sénégalais mi ngi fay yewoo ci àdduna wërngal këpp, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen chronique Modou Modou bi nga xamante ne bii baaxoo ngeen di ko am ay ba su nekk, ànd ceeg seen YouTube bi di Actualité Modou Modou TV. Facebook di nga mën a am Actualité Modou Modou TV, di nga mën a aimer page bi. Di sàkku képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu nga abonné ci seen YouTube bi pour lépp loo xamante ne bi xeetu information la yitteel mbokki réewum Sénégal, yitteel waa diaspora bi, nga mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën gaa wóor. Tey nag ñi fas yéene dikk ak yéen ci ñaari organisation yoo xamante ne bi mi ngi ci diaspora bi, di dimbale doomu réewu Sénégal yi, di leen jàppale, di leen taxawu. Ñu bari wax ne bu dul woon ñaari organisation yoon, bari na mbokki sénégalais yoo xamante ne bi dinañ sànk ca bitim réew. Bokk na ci bi ci njëkk gën cee fës mu di daaira, ñaareel bi di association. Foofu nag bari na ñu bari mbokk sénégalais yoo xamante ne bi jàpp nañ ne daayira yi jamono ji li ñu mën a lijjanti mën kaa jàppale sénégalais yi, association yi mënatuñ ko. Mu doon loo xamante ne bi am na dëkk yoo xamante ne bi loolu lañ fay dund. Daayira yi lañ mën a dimbalee sénégalais, lañ mën a leen jàppalee ak lañ mën ca doomu réewum Sénégal ya, association yi mënuñu ko. Waaye nag taxul mbokki sénégalais wala sàgganee lii di association, parce que bari na foo xamante ne mën na faa egg, mën faa jàppale mbokk réewum sénégalais yi, association mënu ko, daayira bokk mënu ko. Daayira nag bokk na ci objectif am muy ki nga xamante ne mooy doomu réewum Sénégal, bàyyeekoo réewum Sénégal, daan fa jaamu Yàlla, di fa liggéeyal wasilaam, ñëw ci bitim réew na tey laa ko gën a mën a jëmmal. Dëgg la, xéewal gi moo ñu fi indi, mais du tax ñu fàtte dëgg-dëgg la lañ doon ak fan lañ bokk ak dëgg-dëgg suñu jaam Yàlla ak fësal li nga xamante ne bi moom lañ doon. Mu bari njariñ lool, parce que bitim réew amul bul def lii, bul jaar fee, bul dugg fee, ku nekk sa magum bopp nga. Waaye à travers daayira yi bari na ñoo xamante ne bii seen xel du jóg ci delluwaat ci seen borom subhanahu wa taala, xam dëgg-dëgg ñoom ñooy kan, di sàmm seen diine, parce que loolu dafa am valeur. Ñaata nit ñoo nekk ci diaspora bi perte seen diine, perte seen valeur, perte seen ngëm-ngëm, jaay seen ngor, di def naka su dul noonu. Waaye daayira yi ñoo taxaw temm sensibiliser mbokki taalibe yi, mbokki sénégalais yi ñiy ñëw. Te yaakaar naa ne ñëw googu nga xamante ne bi ñu ngi fay ñëw, njariñ gu ama am solo la leen yokk. Ñi jàppale seen biir nag, wala boog jàppalante seen biir, di dimbalante seen biir, parce que bokkoon na ci objectifu daayira mooy jàppalante ak dimbalante ci nga xamante ni mooy seen biir. Ñaanuñu ko Yàlla, jamono ji mbokki sénégalais yi wàññeeku ci bitim réew, ñi leen di taxawu du ambassade, du consul. Daayira yi jamono ji may wax ak yéen, ñoom ñooy taxawu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Ku fi feebar wala nga am problème, moo xam financière la, financièrement, mbokki daayira yi ñooy ñëw taxawu la, dajale xéwal ñëw jàppale la ba nga mën a taxawaat. Moo xam doomu réewum Sénégal ku bees bàyyi ko réewum Sénégal ñëw, li ci ëpp daayira yi ñoo lay jàppale ba nga taxaw. Ñi doon ñoo xamante ni bi nag dëgg la, ñu ngi dugal alal réewum Sénégal, waaye nag ñu taxaw seen doomu réew lañ ca bitim réew, taxaw ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy kilifa diine yi nga xamante ne ñooy bàyyeekoo réewum Sénégal di ñëw ci diaspora bi. Amul benn kilifa diine bu bàyyeekoo wala bu mës a bàyyeekoo réewum Sénégal ne ca ambassade ba laay fanaan ji wala ca association ya. Directement la ñuy def ca kër yi nga xamante ni mooy kër seen sëriñ ya, dal fa, mbokki taalibe yi ñëw fa, ñu saafoonte, nuyonte. Daayira yi avantage ci ñoom la fekk baax, rawatina ca bitim réew, parce que à travers ñiy def li nga xamante ni moom mooy daayira, Bari na loo xamante ne bii mbokki tubaab yi, mbokki occidentaux yi mosuñoo gëm ne dëgg-dëgg Afrique am na lu mel noonu. Bokk na ci culture bi nga xamante ne bi dinañ koy wane ci diaspora bi, parce que culture dafa baax ci société. Réewum occidentaux yi yaakaar nañ ne culture ak civilisation ci ñoom la fekk baax, waaye à travers daayira yi nga xamante ne ñu ngi ko fay organiser ci ay journée, yaakaar naa ne tey jii jox nañ cër, jox wàccuwaay ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy communauté sénégalaise yi. Bi ci ëpp solo nag mooy am na mbokki occidentaux yoo xamante ne bii gëmuñu dara, wala bu ñuy gëm leneen lañ gëm. Boo ne leen islam, li ci ëpp dañ doon yaakaar ne mbirum terroriste la, parce que bari na ñoo xamante ni tey jii mënatuñoo représenter dara ci diine gi, rawatina ci occidentaux bi, muy yenn dëkk arabe yi. Boo nee arabe la sax, li ci ëpp dañ lay moytu. Léegi nag nga doon réewum sénégalais, doomu réewum sénégalais, ñëw di imposer islam seen biir te doonoo arabe. Bari na jamono ji lu tax ñi ñeme islam à travers daayira yi, ñi taxaw di wane seen culture, ni ñuy solo, xasaayid yi nga xamante ni ñi ngi koy yëkkati, di tuubloo ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy doomu réew yi tubaab. Ñaata doomu réewum tubaab, ñaata doomu réewum tubaab jamono ji ñoo dugg ci islam? Ñen ñoo leen ci dugal? Du association, du daayira, du association, du ambassade. Daayira yi ñoom ñooy liggéey loo xamante ni bi doomu réewu occidentaux yi ñu ngi dugg ci diine islam. Li gën a am solo nag di construire ay maison yoo xamante ne bi seen maison tuddee ko kër nangam, kër nangam, dem ba construire ay mosquée ci biir dëkk yi nga xamante ne bi kenn mosu faa ñemee taxaw di yëkkati baatu laa ilaha illallah. Ñoom daayira yi jamono ji ñi ngi liggéey liggéey bu ama am solo. Kon mën nañ ne kuy wër li gën a mag wala boog ambassade bi gën a mag moom mooy daayira yi, rawatina muy ambassade du islam ci occidentaux yi. Teewul nag dëgg-dëgg liggéey bi nga xamante ne bii muy liggéey bu rafet bi ñuy liggéey, teewul nag ñi nga xamante ne bii mooy association yi aussi war nañ leen a bàyyi ñi des gannaaw. Association yi ñoom nag dañoo jóg taxaw pour bien-être ki nga xamante ni mooy doomu réewum Sénégal. Bokk na tamit li leen xaw a daaneel tuuti mooy association yi dafa xaw a wuute. Dëkk boo dem am na association des Sénégalais, mais bari na yoo xamante ne bi yi ci xaw a wàññi seen doole mooy dafa am yeneen sous association. Association ethnie am na, association des villageois, maanaam ñun séeréer yi nekk ci Bergamo exemple seeni association, ñun ñi nga xamante ne bii ñooy villageois yi, waa ñun waa association waa Ngaye Mékhé. Bari na yenn sous association yoo xamante ne bi jamono ji mooy xaw a daaneel yenn association yi nga xamante ni moom moo couvrir mboolem sénégalais yi. Waaye nag association ci diaspora dara ëpp ko solo. Daayira certes moom la nit ñi gën a jox wàccuwaay, waaye association dafa doon benn organisation boo xamante ne bii fi mu mën a egg aussi daayira dana jafe mu egg fa, parce que bi ci ëpp solo dina tax doomu réewum sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñi respecté leen, parce que tubaab dafa xaw lu organisé wu, lu concret, lu xamante ne bi dafa formel. Dina tax aussi mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca exemple bu fekkoon benn réew la, benn dëkk ñi nekk fa dinañ xam ñaata nombre sénégalais ñoo fa nekk. Loolu dina jàppale ambassade bi, jàppale ba réewum Sénégal. Association ñiy dimbale doomu réewum Sénégal ci xam ñaata wala bokk lan mooy sart réew ma nga xamante ne moom lañ nekk, parce que bari na doomu réewum Sénégal yoo xamante dañuy nekk ci réew mais duñ xam lan mooy loi bi, xam fan lañ war a teg seen tànk, lan la loi bi wax, parce que loolu lu immigré bi war a xam la. Dëgg la dañoo war a immigré yi ut xéewal, waaye xam dëgg-dëgg lan mooy sart réew ma da cay baax. Mu doon organisation boo xamante ne bi nag moom mooy protéger ki nga xamante ne bi moom moo nekk ci diaspora bi, parce que liñ naan nit ki moom fa muy dund rek fa la ko lépp di fekk. Association yi dañuy am seeni avocat, am seen lépp, ba tax ñaanuñu ko Yàlla fépp foo xamante ne bi doomu réewum Sénégal Am na fa problème, ñoom ñooy jël seeni avocat taxaw temm ba mu génn ci situation yooyu nga xamante ne bi moom la nekk. Association yi bari na ñoo xamante ne bi dem nañ ba seen liggéey tax ñu bénéficier wu ay siège ca diaspora ba, maanaam dem ba gouvernement réew ma nga xamante ne bi nekk daf leen respecté, moo xam préfecture la, dem ba jël benn siège jox leen ko pour ñu fay def seeni réunion association, di fa daje, di fa organiser wu, di fa waxtaanee yi nga xamante ni moom moo leen di jariñ. Dem bay sax ñi am ay audience ci gouvernement réew yi nga xamante ni moom lañ nekk. Kon yaakaar naa ne association yi ñu war a jox cër la, war leen a jox wàccuwaay, parce que li ñuy représenté ci diaspora bi di ko dimbale doomu réewum sénégalais yi am na solo bu baax a baax. Am mbokk sénégalais yoo xamante ni bi nag xëy na comme ni ma ko waxee au début, gëmuñu association, gëmuñu daayira, duñ ci dem, duñ ci wax. Parfois nag li koy sabab, yenn daayira yi dañuy am jafe-jafe seen biir, jëwrin bi ànd ak ki nga xamante ne bi wala jubóog ñenn mbokk ci taalibe yi. Noonu lay amee ci association yi, président bi ak vice président bi ñoom ñooy xaw a déggoo, ba tax menn mbokki sénégalais yi dañuy obligé ñàkk a demati ci yi nga xamante ne bii moom mooy association yi ak daayira yi. Waaye yaakaar naa ne comme que ay doomu réewum Sénégal lañ nekk ca bitim réew, nañu xool nan lañ mën a organiser woo suñu biir pour ñun ñëpp nekk ci ay situation yu baax, moo xam daayira la wala association. Képp koo xamante ne bii doomu réewum Sénégal nekk ci diaspora bi, ñaari organisation yooyu muy daayira ak association, nanga ko farataal, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay. Moo gën dëkk yow kase ne duma dem ci sénégalais yi, sénégalais yi dañoo compliqué, di leen ŋàññi. Loolu lépp rek yaakaar naa ne képp koo xamante ne bi doomu réewum Sénégal la, war na éviter yu mel noonu. Xam naa duñ guddal kàddu yi. Amidoune Diakhaté la, Brésil, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen di jox dig daje semaine prochaine.